Toute l'actualité à temps réel, à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.
Bismillah. Ah, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax lii moom mbégte kese la. Ah, bis bi taaru na dèjà, dafa taaral boppam ba pare, ndax boo gisee gars yi yëpp toog nii, ñëpp toog, ndongo yëpp toog, ku si nekk solo ba rafet, xel ñu neex. Ah, te yaakaar naa sëñ bi woote na loolu tamit ci la bokk, ci li muy woote yooyu ci la bokk. Bëgg sa bopp, defar ba mu baax, ñi ñi lekk ba suur, naan ba màndi, waa jàng xasida, jàng alxuraan, berneel ñi ñi lekk ba suur ba mbégte bi. Yaakaar naa loolu loolay woote bi. Ñu santalee ko Yàlla ci loolu, li ko wax ni sant bu baax, sant bu baax ba ñu amee sens di fekkee màggal yi, di ñaan Yàlla màggal yi di gën a saawaan baawaan ba déwénee ku si nekk bay ñëw ànd ak sa doole. Voilà, ñëpp ñoo xamante ne li fu sa doole yem nga indaale ko ci dal bi, Yàlla xewlal lépp. Sa Mariama, lu ma mën a wax ci moom, di bég ci moom rek, di kontaan ci moom lool lool, parce que lii yombul, parce que nit mun nga am lépp, luwe lépp, mais mënoo luwe nit ñi. Nit ñi yëg-yëg la ñuy demee, boo leen yëgee rek ñu yëg la. Te moom li mu def ni yombul, ak ñu bari ci ay ndaje lii dañ koy jënd, ñawal ko seen bopp indi. Moom ci xéwalam la jël yëpp, ku nekk mu jox la nga ñaw solo ba rafet, laajul kenn dërëm. Di ko ñaanal ci li mu yëngunu, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale moom ak ay njabootam. Di kontaan ci moom, di ko bàyyi ak Baye Karim bi mu bëgg, bi mu gëm, bi mu yaakaar, Yàlla defal ko ci xéwal, Yàlla jàppale ko, Yàlla taxaw ko, Yàlla sàmm ko. Wallaay ndeysaan, wallaay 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 ndeysaan. Waaw, ah, dëgg fa Yàlla, dafa yaayoo ñëpp ñoo xamante ni mën na leen doom, da leen yaayoo, ñoo xamante ni mën na leen ay sœur, da leen sœuroo, ñoo xamante ne ay magam lañ, ay kilifa lañ, ay kilifaam lañ, da leen jox cër bi, waxtaan ak ñoom, yëg leen ci lu ñu woote, mu ànd ak ñoom, mu lu neex muy lu naqari. Yëg leen bu baax a baax ba tax ni ko ci lu mu yëngatu rek gaa yi jug ñëw, bàyyi lépp ñëw fekk ci ko. Moom moo taxit waa Géejawaay kenn desul, ñëppay ñëw. Ñaan diggante bi rattax gu mu rattax gi, Yàlla gën a rattax jëm kanam, parce que ñii ñëpp ay mag ak rakk rek a fi daje, di kaf, di ree, di fo, ah, di yéenante jàmm. Te ñi ma fi gis ñëpp, macha Allah, kenn amu ci problème.
Toute l'actualité à temps réel, à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.